Alhamdulillah. Ruknul xikam. Maa taallamat al abiidu afdala min at-tawxiidi. Mbokki jullit yi, soppey, xarit yi, tey suñu ruknul xikam ñu ngi ci indi lu jëm ci wàllu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, ndax mbooleem xam-xam yi nit ki di jàng ba ca gën mooy xam-xamu wéetal sa boroom. Xam-xamu wéetal sa boroom, nit jàngul lu ko gën. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina. Waaw, Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu moo ko wax, nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid, mooy wéetal Yàlla, xam sa borom. Warada fil athar al qudusi, borom bi subhaanahu wa taala di wax ci hadis qudusi, mooy asaar yi nga xam ne dañu ko toxalee ñu ne ci borom bi la jóge subhaanahu wa taala, moom moo ko wax. Dafa wax ne ana malikul muluki wa malikul muluki, man maay buuru buur yi, maay ki moom buur yi. Quluubul muluki bi yadi, nee na buur yi seen xol yi mi ngi ci sama loxo, maa koy walbati jëmale ko fu ma neex. Seen xol yi mi ngi ci sama loxo man Yàlla, xoli buur yi maa koy jëmale fu ma neex. Léegi nag fa inil ibaadu ataauni xawaltu quluuba mulukihim alayhim birrahmati warrafa. Nee na bu ma jaam yi toppee, fa inil ibaadu ataauni, jaam yi suñ ma toppee déggal ma, bu ma Sénégal déggaloon ci misaal, ndax fi la ñuy dund, su ma waa Sénégal déggaloon nangu ma topp, nee na damay wëlbati xolub njiital Sénégal, ki jiite réew mi, mu yërëm leen, ñeewante leen. Suñu ma toppoon déggal ma, topp sama joxoñ man Yàlla, li ma bëgg ñu nekk ci, li ma bañ ñu sori ko, ma wëlbati xolub njiital réew mi, nooyal ko, mu am ci ñoom yërmande ak ñeewant. Waaye nag wa in asaw ni, bu ñu ma lànkalee nag man Yàlla, su ma nee nii la ñu ne du nii, bu ma nee du nii ñu ne ni la. Te dafa mel ni li ëpp tey ci réew mi noonu la ñuy doxale ak seen borom. Bu Yàlla ne nii la ñu ne déedéet du ni.
Bu Yàlla ne du nii, ñu ne aha kañ ni la. Nee na loolu nag suñ ca nekkee, damay wëlbati xolub njiital réew ma, mu soxor ci ñoom, tar ci ñoom, di leen mbugal te duñ ca man dara. Mu tekki nag ne fala tushghilu anfusakum bi sabbil muluki, bu leen sonal seen bopp ne fi di xas buur bi, buuru réew mi, di ko ŋàññi, diw nangam, diw dafa bon, diw nangam na. Nee na déedéet, bu leen sonal seen bopp. Wad'u lahum bi salaahi, da ngeen leen a war a ñaanal ñu baax, lu baax. Fexe leen ñaan ñu baax. Waaye nag fa inna salaahahum bi salaahikum, waaye seenu mbaax ñoom buur yi mu ngi aju ci seenu mbaax yéen njaboot gi. Su ngeen baaxee ma baaxal buur yi, waaye su ngeen melee neneen ma seetaan buur yi ñu soxor ci seen kaw, di leen toroxal te du ngeen ci man dara. Mu ne nag boroom xam-xam yépp d'accord nañu ci ne buur dëgg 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 amut, Yàlla rekk mooy buur. La malika xaqiqatan illa Allah. Yàlla mi nga xam ne moom moom sa dégg gi ngay dégg, moom sa gis bi ngay gise, doole ji nga am di dox di dem ak ñëw mooma, li la wër lépp ci loxoom la ne. Ku am jàmm moo la ko may, ku am ndam moo la ko may, moom moom ak càmm aku kaaraange. Bis boo demee ba wóolu loolu mu leer ci sa bopp, nga xam ne lépp ci loxol Yàlla la nekk. Nit ku dem ba gëm loolu, fas ko, nga xam ne jàpp na ne Yàlla rekk moo di Yàlla, Yàlla rekk moo di buur, coobare ci loxol Yàlla la nekk, mooy def lu ko neex, dara tëwu ko. Waxtu woo demee ba gëm lii, léegi nag fokk nga wëlbatiku jëm ci moom. Looloo tax am tawxiid baax, parce que waxtu woo dee ba jàpp ni lii ma wax lépp ci loxol Yàlla la daje, di nga jëm ci moom, ci jaamu ko ak wéetal ko. Waaw, ndax borom bi subhaanahu wa taala maa amaraka an taabudahu illa baada an tam'anak bi anna al umura kullahu bi yadihi. Yàlla laataa mu lay digal ne jaamu ma, dafa dalal sa xel ci ne lépp maa ko yor, li nga soxla lépp mi ngi ci sama loxo. Waaw, ilayhi yurja'u al amru kulluhu fa'budhu. Waaw, ilayhi yurja'u al amru kulluhu, kon nag fa'budhu. Mu ngoog, maa ta'allamatil abidu afdala min at-tawhid. Jaam bi daal jàngul lenn lenn ci kaw suuf lu gën xam boroomam, wéetal boroomam. Li jaam bi di jàng suba ba ngoon, loolu moo ci gën, muy tawxiid. Yàlla na nu ko Yàlla may, Yàlla nañu Yàlla defal tawxiid, Yàlla nañu Yàlla jubaleeg boppam. Loolu mbokk yi moom la ñu indi woon tey ci rukunul xikam, di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla na nu may nu yendu ci jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.